Bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di
Kaw yabal nu fi ñu teewaloon ko fi mu war a wàcc ñaanal mbooloo. Sëñ bi mooy santal nañ la ñu doon jàng alxuraan ji ngir kiñ ko doon jàngal. Sëñ Fall lañ ko doon jàngal, Alaaji Baara, Alaaji Mbay Ja, ndax moom lépp lu muy def Xaadim gëm na ne sëñ Falloo ko moom, waaye gëmal na boppam ne nag ne alali Alaaji Baara la, bu ca Mbay Ja amee sax dañ ko caa sédd. Loolu la gëmal boppam moom, te loolu lay dund ci leen xam. Te yow yaay kilifa njabootu Cheikh Amadou Lamine. Mu leen sant nijaayam yi ak baayam yi. Nee naa ko nag nga góorgóorlu gën a teg fii nga teg sa tànk, ndax seetlu gi ñu jot a am ci bi sa baay làqut léegi, lépp loo nekk di ko def, yaa ngi nemmiku say waajur yi bokk ak sa baay, yaa ngi nemmiku say waajur yi bokk ak sa yaay. Sa yaay defal def nga yitte ci moom joo xamante ni ak bëggam mooy sa bëgg, yitte mooy sa yitte, nga jël si lépp sacrifié ko ci moom. Alaaji Baara mi nga bëggal sa bopp nag ci sa xol, doy na ci seere rek. Bi mu nekkee ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, yaa ngi woon ci banque bi, ñu indi la fi BHS ngay liggéey, waaye da ngaa xëy démissionné fa nekk ci wetam ngir loo fa war a def wala loo fa war a taxaw nga taxaw. Te loolu boo ko defee, yaakaar naa puso ba réerul. Sa baay moom Alaaji Mbay Ja, ku ne xam na ne wax naa la ko léegi, buy ñëw crédit sax dana ko jënd, jënd ay bonge essence, lu mu am di ko joxe, mburu sax da koy jënd. Xam naa lam ca daan jariñoo moo ëpp lam ca daan joxe, waaye du tee dana ci jënd ngir joxe ko ndax bëggum ko bëggoon. Kon boo melee nii du jomb kenn. Wax naa ko it ne kon li ma fekkee te xam ko mooy ajjuma ju ne ci këram Ndakaaru, ndax danaa fay ne danay dajale lu mu am di ko waaja alxames ba ajjuma di ko def ay ndab, bokk yu bari di fa daje. Doy na ci seere Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Niass mi suñu wëllëre la, Kaolack la jóge, barki démb ñëw na Aliya màggal si. Dama ko doon téye ngir fii laa ko doon dalal kër Xaadim ngir mu toog xaar bis bi. Mu toog bu guddi ne ma damay ñibbi ndax yaa ma indi woon. Démb waat ma ne ma danaa ñëw nag ngir sa diggante Xaadim ak ñi ma gis mu am ko ci ubbeeku ak bëgg lu baax. Kon Xaadim, loolu ci turu Sëriñ Moustapha ak sa nijaay yi ak sa baay yi, foofu nga teg sa tànk. Loolu li ma la wax léegi rek, nekkal jaamu yàlla buy jaamu yàlla ngir yàlla, yàlla la ko digal te mooy li la war. Fonkal say bokk ndax da nga juddu fekk leen fi ñu bokk ak yow ci ndey ak ci baay. Fii nga leen teg, loo ci yokkul bu ko wàññi. La ca des mooy li ñuy jariñ ñun tey ak ëllëg mooy nekk taalib Cheikhul Khadim ci biir kër Serigne Falilou, waaye ci loxoy Alaaji Baara. Te loolu dëgg yàlla liñ ci xam ko su néew ci yow, yaa ngi ci jël sa yitte di ko ci def ak sa fulla ak sa fayda. Xam nañ ne bëgg nga sëriñ bi, doyloo nga Alaaji Baara. La ca des it sëñ bi ay xaritam, mën naa ko wax ndax mën naa ne xaritam laa, ñeneen ñaa ngi fi, mën naa wax ci seen tur ak magam yi mu bokkal Alaaji Mbay Ja ak rakkam yi mu bokkal Alaaji Mbay Ja, ci yitte ju mu am, ci fonk ay xaritam, fonk ay ñi ko yàlla booleel ngir yàlla ak jëmmi sëñ Fallu. Noo ngi lay sant ci tuuru Sëriñ Moustapha, ndax lii nga def sëñ Moustapha nga ko defal, ndax Mbay Ja li ma la wax, Alaaji Baara lañ màggalal tey, li dal Alaaji Baara yàlla dimbalee na ko Mbay Ja. Alaaji Baara mënul dem mukk di màggali Kazu Rajab te jaaroo ci Alaaji Baara. Li nit ñi faral di wax naan diw boo jëmee ci moom sama kaw ngay jaar, mu Alaaji Baara firndeel na ko. Amul kuy màggali màggalu Kazu Rajab te jaaroo ci kaw Alaaji Baara. Waaye nag boo màggal, boo jaaree ci kaw Alaaji Baara dem ci sëñ Fàllu, xëy nit ñi waxtaanee sëñ Fàllu bëccëgoo Mbay Ja, lii nga defal sa baay xawma loo ko sa waaye lii ko gënal lu mu mën a am. Ñu jàngal ko fi alxuraan, jàngal ko fi xasaay, lam gënoon a bëgg nag mooy tibb di dugal ci gémmiñ di xont boppam. Yaa ngi koy xontal jaami yàlla yi ngir lu baax. Loo ci def rek doyul, bëggoon na ko lool, waaye wan yaa ngi koy jëfal gannaawam ci li ma xam te di ko fekke. Noo ngi lay sant ci turu Sëriñ Moustapha, di la sant li ma la ko waxee ci turu sa nijaay ji ak sa baay bi. Nijaay jaa ngi, baay baa ngi, waaye di la sant ci turu ñun wëllëre yi nga xam ne ñi nga ànd ak yow guddi ak bëccëg, suba ngoon, te jàpp naa ne joxoo ñu añ, joxoo ñu reer. Am na noo doon mel fi lañ naan na ñëpp, ndax yaay bëgg ci ñun luñ la mën a jariñ, ñun ñuy bëgg ci yow noo war a mën a mel ba ñu ànd jariñ. Kon yàlla na la suñu borom sàmm yiir la, sëriñ bi it yàlla na la yàlla yàggal, wéral la, nga ñaanal aji mbay ak mii ci biir, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, yàlla barkeel jataay bi. Te lii ren la ko tàmbali, waaye mu fas na yéene des ci addunam ak i nijaayam ak i baayam ak i magam ak i rakam, ñun sax ci nii rek, Alaaji Baara, sëñ Fàllu, Alaaji Mbay Ja, ngir état identité boobu sax fi ba faaw. Waaw.
Waaw, dëggal li nga wax rek, maanaam cosaan la. Alaaji Baara bi ko sëñ bi moom ci jëm bopp Alaaji Baara da ko daan faral di nettali. Ñoo sama bàyyi nee na jël keesu warga Saaku ceeb siyam 100 kilos boobu moo am. Nee na ak saatu peñ suukar boobu, peñ suukar en pain bi moo am. Waaw, donc ñetti colis yi la jël dana boole ci junni ci yooyu jamono. Woo sëriñ chauffeur bi ñuy wax Mor Diop, ni ko ne kaay gunge ma jaamal. Ba mu dem mu ne Alaaji Amadou, kii day sama doom bi sëriñ, su ma sañoon keroog bi mu fi yeewoo ba bi mu ñibbi Touba fi lekk ñeneen. Mburt la ko daan mburt. Moom fa ñu boobu bopp ndeysaan sedd bi metti, mu ne ko mburt da nga lib dama ci lal bi nekku boppam boobu bi mu wujjee boromam lal bi ni mu tegoon seet bi mu tegoon ci guddi gi tegoon noonu la fekk ci ko mu dama jël di ko sàmm da nga lib da nga lib da nga lib. Gannaaw bi laa ko fekk mu ànd ak sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Fall yi ñuy wax ci jëppët ñu bari xamuñu ko, moo ko Dikopa ñoo jàkkaarloo woon usine bi ñuy wax Dikopa amuñu boobu mu nga foofu laa leen fekk ci année 66, année de festival mondial des arts mu nekk fa ak sëñ Modou ba sëñ Modou ñibbisee Patte d'Oie.
Waaw, ci Bourguiba bi waaw.
Amoon na benn oto buñ bloqué woon ci terre port bi ba sëñ Modou ne bloqué bi nañ ko delloo, waaye mbay mu taxaw def di diwaan yëpp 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 andi ko. Dégg nga, waaw, mu dal wëlbati kuy jël idée bi mu yoroon jox ko mbay. Wallahi ah moom ni ko waxee rek, mbay moom sëñ Fallu rek la, sëñ Fallu rek la bëggoon, sëñ Fallu rek la bëggoon, lenn du sëñ Fallu wallahi. Ah noonu la toppee, noonu la wéyalul ci Alaaji Baara. Sëñ Modou Bousso ba ko gis mu daal di koy wéyal ci Alaaji Baara.
Bi Alaaji làqoo dafa xal bopp ne man def ko fi dara.
Waaw wallahi, nee naa leen mbay ku ko xam ku fonk mbubb, ku fonk col, waaye mbay li mu fonk col yëre bu ñuul ko ci dara. Waaye bi Alaaji Baara nekkee xalifa la xott benn tenue bu ñuul bu ko seetloo. Waaw, gannaaw moom, gannaaw murit moom sëñ bi ci kaw, taalib bi ci suuf, te yëre yu weex la xam nga dafay mu tuddee dafay gaaw a tilim. Waaw, dafay seexlu. Ci laa ko gisee mu xott ci yëre bu ñuul, waaye mbay daawul sol yëre bu ñuul. Bi Alaaji nelaw itam ndeysaan dafa yëkkati yëre bi jox ma.
Ndeysaan.
Voilà. Kon daal Mbacke ñoo ngi leen sant bu baax, ndax li nga wax moom kenn mënu ci teg dara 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 lu dul sant rek. Moom sëñ Xaadim mi ngeen ñaanal ko sama borom bàyyi ko fi, dëgëral ko, fiq aw fanam ku la wërsëgam. Waaw, ñu yàgg fee daje. Loolu daal la ñuy ñaan ci kattan borom subhaanahu wa taala, daje Cheikhul Khadim, barke Daaru Salaam, Tuubaa Njaaréem, barke ku Sëriñ Tuubaa jot ak ku mu gën. Jërëjëf.
Sant sëñ bu baax nag, ndax li naan nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, te koo xamul noo ko def nam lay def rek a tax. Mi ngi jóge ci ay xat-xat, xat-xat yi mu jóge yoo jaadu woon na nun képp ñu teewal ko fi wala mu yebal sëñ Modou mais waaye ci waxtaan wu yàgg la jóge ci ay kilifaam, bokk ca ñay bank tànk bàyyi jóge fa ñëw fii, loolu dal na xel, waaye moom sëñ bi ñoo ngi la ci sant.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. بي قد بنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري وأني أبوكما روى النار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى صبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس عني مدى دبا إليه التجاهي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبا. جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجهه ما لا بتفسيري سلبا. نويت نار
Salaamaaleykum.
Askan wi, salaamaaleykum waa kër Sëñ Fallou, salaamaaleykum waa kër Sëriñ Xaadim Dia, asalaamaaleykum waa kër Mbaye Ndiaye. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaye di wax ne kaamil bi ñu fi wàcce tey, bala ñoo wax ci kenn, ñu ngi wax ci borom kaamil bi muy Alaaji Mbay Dia. Yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na xippee ji àjjanay firdawsi. Ah, njabootam gii mu fi bàyyi, yàlla na ci Sëñ Fallou teg loxo. Di ñaanal soxnaam si di Taan Mbaye ak Njaay, ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu sax dàkk, di ko ñaanal wér ak wérle, di ko ñaanal xéewalu saawaan baawaan ak aajo ju faju. Bu loolu paasee nag, ñu ciy teg seen taaw bi di Bousso Fall. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na suñu boroom yàlla na ko defal jàmm te may ko boroom kër bu baax a baax a baax bu ko àttan àttan njabootam yëpp ak famille yëpp. Waaye di ñaanal Sëñ Xaadim, duma fàtte Sëñ Xaadim, Sëñ Fallou aussi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal lépp luñ mën tey ci seen bisu baay bii, yàlla nañ ko gën a mën. Luñ fi def tey, déwén yàlla nañ def lu ko gën a kawe. Di leen ñaanal tamit yàlla nañu dund ba sut seen baay bi aw fan. Waaye bu ma paree, du ma fàtte seen nijaay ji ci kër gi muy Alaaji Baara Njaay, du ma fàtte tamit te seen tante yi ci kër gi muy Xuréja Njaay, Nguy Faama Njaay, Daba Diop, fàttewuma kenn, Jéegi Faal suñu umpaañ ju baax jooju. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di jox ñëpp suñu wàcc seen wàccuwaay, di ñaan bisu tay bii yàlla nañu dund ba buñ koy defaat buntu kër gi ay giléem dañ fiy gaa, dañ fiy yeewe, ay nag di fi yeewe. Luñ ci mën tey, yàlla nañ mën déwén lu ko gën a kawe ci barke Sëñ Fàllu borom bis bu tedd bu sell bii ñu nekk tey. Ñu ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp. Mais li may tëjee encore une fois, Tan Mbaye ak Njaay mee toog, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér bu baax a baax a baax a baax ba mu yàggee di fekke bis bu mel nii tey. Yàlla na ko fekke ay ati ati at, 20 ans ci kanam, yàlla na ko Tan Mbaye ak Njaay fekke ci dooley Sëñ Fàllu, dooley borom këram bi nga xamante ne mu ngi ci àjjanay Firdaws. Jërë ngeen jëf.
سرمدا جملة الهدى ولقيا إيالي منك يا من قد الأرباب يقلب خال منك ربي قلوبهم فليكن بكن ربي ولي وسيس تفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفرد وفيد يخجل الوبل منسبا إليك وللمختار رعاجرت بالهدى وبالسنة البيداء يا من وقد تبا ليسرف رؤوس القوم ولتسقني بها مواسي وأهل المس يا ربي والعباد ليسرف رؤوس القوم ولتسقني بها ووسي وأهل المس يا ربي والعباد سلامي
TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax ak di ñaanal xalifa général kulu murid Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ànd ko sëti Sëriñ Tuubaa yëpp liggéey ko ci ni mu ko bëggee.
جلوتا.
Noonu la di ñaanal Sëñ Abou Baraka ci Kazu Rajab gii ñu génn, Yàlla guddalu fanam, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootu Sëñ Fallu gi yëpp. Taxawaay bi rafet na Mbacké, waaye jëf ji rafet na lool. Sëñ Abou Baraka, yal na Yàlla guddalu fanam ak njabootu Sëñ Fallu gi yëpp. Tey nag ku gis fii ñu nekk xam ne ñu ngi ci kër Alaaji Mbay Ja, ci kër doomam ji nga xamante ni moom la fayee Serigne Bamba muy Xaadim Ja. Alaaji Mbay na nag digganteem ak Sëñ Fallu ñëpp xam nañ ko, alxamis ak ajuma la bis doxu ci. Loolu moo waral doomam ju baax ji xam diggante Sëriñ Fallu ak Alaaji Mbay Ja, mu jël bisu Alaaji Mbay Ja bii dendale ko bisu Sëñ Fallu. Démb lañ màggal Kazu Rajab, jóge ci cérémonie officielle bi léegi ñëw tabbi si fii ci kër Xaadim fii ci Mbakke Bawal, ci bis bii nga xamante ni ci lay fàttali ko baayam bu baax ba Alaaji Mbay Ja, ca njàmbaar ga, ca yiw ga, ak nekk taalibe Sëriñ Bamba, ak bëggoon Sëriñ Tuubaa lool, waaye rawatina Cheikh Lamine Fall ak ki nga xamante ni mooy doomam ju baax ji Alaaji Mamadou Lamine Bara mi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo àndoon ñu bokk benn baay, Sëñ Fallu di seen wajur, ñoom ñaar ñoo ànd ànd bu rafet. Alaaji Baara foo ko mos a seen boo tourné ci wet nga dëgg seen Alaaji Mbay Ja, ñoom ñaar ñoo àndoon ànd bu rafet, ànd kóllëre, ànd mbokk, ànd boo xamante ni àddina bépp xamoon nañ ko. Loolu moo tax nag Xaadim doomam ju baax ji di fàttali ko baayam bii nga xamante ni mooy Alaaji Mbay Ja, waaye jël bés bi dendale ko bisu Sëñ Fallu. Bisu Alaaji Mbay Ja ku ko dendale bisu Sëñ Fallu kenn duñu déet, ndax Alaaji Mbay Ja Léppam Sëriñ Fallu woon. Alaaji Mbay Ja foo ko mos a seen muy dem rek bu laajte Sëñ Fallu rek nekk moom. Lu Sëñ Fallu musaana woote Alaaji Mbay Ja kenn du ko ci man. Sunu jàmbaar jooju nga xamante ni sunu baay boobu la ñuy fàttaliku tey fii ci Mbàkke Bawol. Doomam ju baax ji nag bu ndee wax ku des dese na ku baax dese, ku baax bu desee lu ñu fi bàyyi du rab du raaf du réer. Alaaji Mbay Ja dem na waaye bàyyi na fi doom ju baax, kooku mooy kan? Xaadim mi ñu fayee Seex Amoon, Xaadim mi ñu fayee Sëñ Bamba Xaadim Rasuul. Tey nag muy fàttaliku baayam. Li sa baay bëggoon ci kër Sëñ Fallu yaa ngi koy matale. Su màggalu Sëñ Fallu gu jotee amu doo toog, doo sol mbubb, doo sol tubéy, da ngay taxaw rek jopp njabootu Sëñ Fallu gi fenn fu ne nga def say enveloppe dem fa joxe fa sa addiye, boole ko di sukk di raam. Taalibe googu la sa baay bàyyee woon Alaaji Mbay Ja, ci taalibe googu rek nga ne, kenn déggu la ci lenn lu nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Foo ko seen yaa ngi doxe doxe woo xam si na ku la seen dina xam ni kii ab murid la, te loolu rek la la sa baay bàyyil. Ndono gi nga xamante ni sa baay bàyyil ko nag bàyyi woo ko mu réer benn yoon. Ndono gi mooy lan? Mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ndono gi mooy lan? Mooy njabootu Sëñ Fallu. Njaboot gi ndono gi mooy lan? Mooy njabootu Alaaji Baara. Te loolu yaa ngi ciy def ci sa kéntu lay kattan ba tax tey nga taxawal bis bii di ci fàttaliku sa baay, waaye dendeel kooku bisu Kazu Rajab. Tey gisuma Alaaji Mbay Ja de, waaye xolam sedd na. Ndaxte lan la xolam seddee? Nii nga xëyee nii ñu màggal Kazu Rajab ba ci suba ga ngay fàttaliku sa baay Alaaji Mbay Ja, tey fa mu tëdd xelam dal na, xolam sedd na. Te loolu nag doom ju baax rek moo la ko mënal. Kon Xaadim Ja jërëjëf. Lii nag laa ni woon rek naa ko yëkkati ay kaddu commentaire ko tey ci bis bu amal solo bii nga xamante ni ñu ngi koy jagleel suñu baay bu baax ba, jàmbaar jooju nga xamante ni murid saadix la woon, kenn rek ko ñoroon mooy Seex mu leen Fàllal, kenn donc ko ñoroon mooy Seex mu leen Baara, kenn donc ko ñoroon mooy Serigne Touba. Kon nag suñu jàmbaar jooju ñuy fàttaliku tey fii ci fi nga xamante ni mooy Mbàkke ci kër Xaadim Ja, doomam ji di ko fàttaliku, waa kër Cheikh mu leen Baara nekk fi, sëñ Bassirou Abdou Khadir ñëw léegi. Ñu ngi ñaanal suñu baay boobu, yàlla na ko yàlla xare àjjana, yàlla na dajeeg soppeem ba, baayam ba, xaritam ba Cheikh mu leen Fadal, waaye yàlla na dajeeg doomu baayam ba, xaritam ba, ki nga xamante ni mooy Alaaji Mouhamadou Lamine Baara Mbacké, xalif général kullu murid. Ñu ngi ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana, yàlla yeesal yërmande ci kawam, waaye njaboot gi mu fi bàyyi yàlla boole leen, tàppe leen, rawatina Xaadim mi mu fi bàyyi, yàlla bàyyi ko ci kanam gi mu yàgg koo ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci weer wu tedd wi ñu nekk, rawatina bis bu tedd bii nu bokk daje, di ñaan nag suñ borom ci darajey rajab yàlla bàyyi la fi mu ànd ak wér. Lépp loo yéene ci sa kër maam nga def ko ni nga ko bëggee te mu am benn gàllankoor. Sëriñ Xaadim daa wax ni bi mu àndee ki bokkam ak wëllëre mi ak xaritam, tey seereel nag Sëriñ Galas Kaltoom mi toog mu Alaaji Baara, man maa wax ci wolof ni mboolem bor yi bi ci gën a metti mooy leble sa bopp. Saa boo ko defee ña la xamul dañ lay teg ku ñàkk fayda, waaye ka lay fay si bu ko matee bis day dikk mu delloo la sa bopp, jox la boppam ak i bokkam. Cheikh Abdoul Bachir Sëriñ Mbay Ja, xel yu mu mas a daw rek ci kër Sëñ Touba rek sa jotaayu tey bi fay na ko. Xel yu mas a daw ci kër Alaaji Fallu Mbàkke sa jotaayu tey bi fay na ko. Waaye xel yu mas a dawal nag Sëriñ Abdul Xaadir imam tey ji sa jotaay bi fay na ko. Mu mel nag sëñ Xaadim dafa ma ni baay booy, ku ne xam na ni sëriñ baa ngi ci koor, waaye sëriñ bi daa boole ñetti jiin: jërëjëf, jaajëf ak jaajëfati.
Kon Sëñ Fallu ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu itam fekk gi la fekke ak ànd gi ngeen ànd, te dañ ci soññ bu baax, ndax kóllëre moom mooy li ëpp solo ci àdduna. Ñaar bu ñu àndee nañ ànd ngir yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax ne ñaar bu ñuy ànd nañu ànd ngir yàlla, ndax bépp ànd boo xam ne yàllaa tax, bépp ànd boo xam ne ngir yàllaa tax, nee na mujj ga alhamdulilah rek ci mujj. Waaye bépp ànd boo xam ne yàlla taxut jàppante téere baata ci mujj. Kon nag diggante baa ngi bëgg yàgg, kon bu yàggee rek day mel ne ku ne yaa ngi xool sa waajur ci moom, te loolu mooy li ñu war ñun ñëpp. Wax naa ko barki démb ca màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ga, coono ba sax ma jàpp te ba ma xootar de cérémonie officielle bi may départ bay ñëw far fekk ñu tàmbali, ma wax la sëñ bi waxoon rek ca illa bi taxatti riqaabil jami almanhiyi anhu fi shar'i, fu say kilifa toog nga toog di leen jéggat dana fa xaw a diis. Ma ne kon fu ñu toog rek toogaale dañ ko fa. Kon Sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu bu baax, Di la sant, di la gërëm ci bis bii nga xam ne woote nga ko sa waajur, ndax bis la boo xam ne danga koo def ngir fàttali ko ak ñaanal ko, ndax loolu nga ko deseel, ndax ñaan moom du doy, ndax bu doon doy ci kenn doy ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu baax ñëpp itam na ko Cheikh Mamadou Fadi waxoon ba ñu woote màggal Tuubaa gi, waa penku yi am nañ seen bis, waa soow yi am nañ bis, ñu baax ñëpp it am nañ bis, ñu leen cee fàttaliku di fàttaliku seen doxin. Te sa baaykat jëmm doo woon joo xam ne ku mat di fàttaliku la ci ñaan, waaye ku mat fàttaliku ay jëfaloon nit ñi di ci roy, ndax sama digg moom yàgg na, xëy na ñu bari sax xamuñ mujj gi lañ xam ci jamono Cheikh Mamadou Lamine Bara, waaye Sëñ Cheikhouna Mbacké mi Yàlla def na te lu kiimaane di ci am. Bi ma jugee damaa jaar Xur Mbacké siyaare ji, xamutoon sax ni fii laa jëm si, te moom ma xamale woon ak baayam 1992, loolu kon du benn bés, yàgg na loolu. Waaye bis ba ma xamale moom ni mu bëgg Sëñ Buxaari dafa ëpp, dafa bëgg Sëñ Fallu ak Sëñ Buxaari ba mu sow. Rakkam ji nettali na ko léegi, Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam mooy xalifa Sëñ Buxaari, ak rakkam Serigne Moustapha bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad defaral na leen seen kër yi ñu dëkk tey, te courant ak ségu fa boo xam boobu courant bi dëkk bi dafa bëriwul ci dëkk bi, Sëñ Buxaari di ko lijjanti loo boobu ku ñuy wax Samba Diallo moo fi nekkoon. Ba mu àggee ci moom ngant am ca, waaye mu jël ab soldoom tayle ko ñu indi courant bi. La ko ci Sëñ Buxaari dogaloon ñëpp digg nañ ko. Loolu li may wax ni 85 la yaakaar naa, kon du tey. Kon moom suñ digg moom lii àdduna si boolewuñu, dafa yàgg te boobu ba nëgëni ñu ngi koy sàmm ci nekku Sëñ Buxaari ba ci ginnaaw Sëñ Buxaari. Mu gis ma rek Yàlla defit bët ba mu daal xool Sëñ Buxaari moom la ma daa xool, mooy ci cofeel ak jàpp. Bari na loolu ñoo xam ne xam naa leen te ci moom laa leen xamee. Amadou Ba xaritam moom mii Mbaye Dia moo ko indi ba sama kër xamal ma yàgg na ci jamono Abdoulaye Wade la yàgg na, bu ma juumu sax ay 2000 yàgg na daal, xam naa ne daal ndax boobu Sëñ Saliou fi yàgg na. Kon nit la woon ku baax ku am kóllëre. Ba may nekk Ndakaaru itam, ba ma fa amagul sama kër bopp itam, guddi gu jot dana defar ñaari xar du jëlle andi ko sama kër ba keroog moo fa jógee, bis bu Yàlla sàkk. Nga xam nit ñi ñu ci bari ñi nga xam ne ab reer yombu leen day ñëw di ko dàkk si ndax reer suñ bay jëy ak segut, waaw ñëpp ci reer daanaka. Kon moom loolaa ci gën a tuuti, saa su ñëw Tuuba day duy oto ba mu fees, nga xam yim la jox sax asaka ji doo ko mën a jëfandikoo, da nga koy joxewaat ngir xer. Kon suñ bay ku xamoon fi mu toll, xam li jaar ci loxoom, xam lim dimbali ci ay nit, bu ko ñëpp fayoon borom, kon tey dana fi bàyyi ay milliards yu du jeex. Waaye nag fa mu ko doon dugal rek am solo, ndax àdduna amul solo. Loo fi bàyyi muy ndono say doom, la am solo mooy jàngal leen, yar leen, waaye fàggu leen àdduna amul solo, ndax àdduna kenn mënu ko fàggul kenn. Li am solo mooy fàggul leen, jàngal leen, yar leen, ndax Yàlla mi leen bind ak Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar ni mu la yore yow ne la leen di yore. Kon moom bu doon denc tey nëgë ni ay building la fi bàyyi, waaye fam ko doon yóbbu nag mu ëpp solo ci moom, te dana ko fekk. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom dolli yërmandeem ci moom, te wóor na ma ne it bu dajeeg sëriñ bu tedd ba Cheikh Mamadou Fadel durus, waaye diggam ak Cheikh Mamadou Lamine Bara wa nettal naa ko barki démb ci kër ci kër Sëriñ Bara ci màggal gi. Sëriñ Saliou bàyyi ko ci guddi ga wala ci suba sa ci guddi. Ñu ngi nuyu bu baax soxna Astou Mbacké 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 Mbacké. Ñu ngi nuyu soxna Astou Mbacké mu Cheikh Mamadou Mourtada.
Sëriñ bi ne mi ngi nuyu sëñ soxna Astou Cheikh Mamadou Mourtada bu baax a baax.
Kon li ci am solo moom dundam gépp ci lu baax la ko def. Nii ma ko nettalee barki démb rek ci màggalu Cheikh Mamadou Lamine Bara, bis bi fi Serigne Saliou Mbacké bàyyi ko, Yàlla suñu borom dolli ay leeram, ca guddi ga wala ca suba sa ci guddi lan la ci la ñëw sama kër Boobu mi ngi fi, ndax boobu saa su jógee ci kër El Hadj ci man lay ñëw ne ma maa ngi sim daal waxtaan nañ waxtaan wu xóot noonu mu daa waxee, waaye am na ci yow yaakaar lool. Nee na Basiir bu ma soxla mu jege ma lool, ndax lu bari moom laa ko bëgg def lool, moo ko njëkk dugg sama lamiñ ca suba saa sax moo mu jox ma ko téléphone ne ma si ñaan gi jàllee suñ baat ne ma ñëw wuyu si ma. Kon moom te loolu mosu koo wàcc nag ba ni ma ko noppee gisee. Moo tax bi ñu demee ba Yàlla def ndeysaan moytu ko ma jaayante ne du ma dugg Ndakaar mu ko ba génn te seeti ma ko, waaye nag mujj na sax mënatuma ko, ndax boo àggee day jooy ba doo xamante mënatuma ko gis. Kon suñ bay moom lii nga ko defal lu am solo la, ndax fàttali ay jëfam ak i jikkoom ak ni mu jaxasoo na jëwër Sëriñ Tuubaa gi, ndax amutoon xaaj ak seen ñëpp koo laaj daan bu la waxee fi mu jaar moom dangay yaakaar moom rek la ko seqal. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne ñëw na fi ànd ak Abdoulaye Diop, boobu moo nekkoon ministère des finances ci jamono yi Sëriñ Saliou ak suba teel, fekk Abdoulaye Diop ne dafa bëgg Sëriñ Saliou, dafa bëgg siyaare si ndax mosu koo gis. Keroog sama kër lañ jaar fa lañ ndékkee, maa ko yóbbu ba ci Sëriñ Saliou, yàgg na loolu. Kon moom ku amoon yitte ak kóllëre ak bu baax la. Ñu bare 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 bari andi na leen ci man, amoon ci man yéene joo xam ne mun ma ko wax. Yéene ji mu am ci man moom nit mënu koo natt sax. Sëriñ Fallu mi xam na ci dara, xam na lépp, xam na cofeel ji amoon ci man. Kon dañ koy ñaanal suñu borom dolli ay leeram. Yéen ñi mu fi bàyyi itam te yow itam yaa ngi topp jéego yi, ndax jàpp gi ñu jàpp la nga fa nga gisoon sa baay teg ñu fa, moo tax nga wéyal ko. Na mu ko daa defee sax sama yaram day daw, ndax bagage ma daa indil bu ñëw saa suy agsi ñëw Tuubaa, saa sooy duggee Tuubaa lu mu gàtt gàtt léeg-léeg nga ñëw fa sax fekkoo fa, waaye bu ñu agsee ñu suñu Xaadim jaa ko fi indi, fu ma ko gisee sama xel dem ci bàyyi. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla kàttanal la, defal la wërsëg bu yaatu wu ëpp la mu amoon moom, ndax xam naa ne xol ba newoon ci moom mi ngi ci yow, pësteef ba newoon ci yow ci moom itam mi ngi ci yow. Kon Yàlla na Yàlla dimbale, defal la ndimbal tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa ba sa yéene yëpp àgg. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
أنت علي الذي عليتني أبدا بغير مكر ولي.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkal ci weeru tedd wi nu nekk, muy weeru rajab, di weeru màgg, di weeru tedd wu rëy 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 boo xam ne suñu boroom dina ci jéggale bàkkaar yu bare bare bare, dina ci dindi itam faj aajo yu bari, ndax weer wu am solo la, weer woo xam ne lislaam da koo fonk lool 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 lool. Tey nag Yàlla dogal nu ñëw ci jataay bi ci kër gi, di kër sunu doom joo xam ne noo ko jur, muy sëñ Xaadim mi di doomi sunu xarit, sunu mbokk Alaaji Mbay Ja. Mbay Ja buñ ko tuddee rek sëñ Fallu la ñëpp seen xel dem, bañ nañ ko ba nit ñëpp liñ ko xàmmee mooy Mbay Ja sëñ Fallu. Lu boobu adresse nag benn adresse bu ko gën wala bu ni mel amut. La waral loolu itam ci aw doxinam la, ndax man bi may xamante ak moom booba mi ngi kër sëñ Fallu, nga xam ne ñun ñëpp booba kenn sampagu ci kër, yàgg na. Yàlla dogal mu nekk kër sëñ Fallu, jamono yooyu moom moo fa nekk ci ku jàng tubaab ak Dame Dramé ñoo fa nekkoon. Mbay nekk koo xam ne lettre yu bari yoo xam ne sëñ bi daanañ ko ko jox muy lettre français, Mbay moo ko daan jàng. Sëñ Fallu bëgg ko lool, bëgg koo xam ne doy na waar, bu ko gisee rek mi ngi koy tooñ, fonk ko, bëgg ko lool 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 lool. Mbëgg googu nag moom it Mbay ci boppam itam bëggeel gi mu bëgg sëñ Fallu dafa dem ba jeex ci moom takk, ba daanaka buy wax ci moom sax ndeysaan balaa wax ja gudd mu daal di soppiku ci saasi. Mbay nag ay jikkoom bu ma toogoon fii di ko wax fii suba.
Xam naa ne ab jullit piir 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 la woon, ndax jikko yi lislaam bëgg ci doomu aadama yépp boo ko seetee da nga ko gis ci moom. Bi ci jëkk mooy nit koo xam ne doomu aadama li ëpp solo ci xolam, xolam la. Doomu aadama léppam du jëmmi nit ki, li ëpp solo ci moom mooy xol bu sell bi. Te moom Mbay xolam dafa nekkoon xol bu sell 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 sell. Mu nekk nit ku baax, ku sell, koo xam ne dafa liggéeyam bépp moo doonoon liggéey ci doomu aadama yi, liggéey ci doomu aadama yi. Da sëñ Fallu doon wax bañ ne ko yow de doo tabax, mu ne ah kay maa ngi tabax. Ñu ne ko fooy tabax, mu ne maa ngi tabax ci nit ñi. Mbay Ja mën naa wax ne doole la ko jël, moom soxla wutoon dara, xanaa jëriñ doomu aadama yi. Jëriñ nit daal mooy li nga xam ne saa su ne boo dajeeg moom mi ngi seet lu mu jëriñee doomu aadama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu wax: xayru naasi anfaauhum linnaas. Ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo ëpp njëriñ ci doomu aadama yi. Mbay Ja nag ku amaloon njëriñ nit ñi la, rawatina waa kër Seexul Xadim. Te nag da ko maasale woon, du rek murid yi rek, waaye ñëpp la amaloon njëriñ. Ndax njëriñam yemutoon ci fab loxoom def ci poosam di jox nit ñi, ndax loolu moom lam ci def ñëpp xam nañ ko. Koo xam ne da ngay jógee Ndakaaru gi, booy dikk li nga yor ci xaalis lépp da nga koy séddale ba mu jeex. Boo yoratul dara wëlbatiku di séddale ay bon essence ak ba yëfi téléphone yi xewee bu yàgg, carte téléphone yooyu, carte crédit, nga jënd ko ba sa poche fees. Boo demee ba jeexal li nga yoroon nga fab loolu di ko séddale. Mbay Ja loolu la doon def ci biir Touba ak feneen fu dul Touba. Te nag koo fekk tab ab tab foo ko fekk ku jege Yàlla la. Yonent bi daan wax ne astaxiyu qaribun min Allahi, qaribun min annaasi, qaribun min aljanna. Ku tabe ku jege Yàlla nga, ku jege nit ñi nga, ku jege àjjana nga. Kon Mbay Ja mën nañoo jàpp ne bis ni tey ñii nit la koo xam ne suñu borom dana ko xéewale àjjana incha allah. Loolu moom am nañ yaakaar ci moom ju wér a wér a wér a wér, loo xam ne moom wax dëgg Yàlla, ndax jikko yi nit di am, jikko yi lislaam, lislaam du caageen julli ak woor rek, déedéet, jikko yu baax yi, axlaaq yu baax yi, jikko yi nga xam ne da ngay jaxasoog nit ñi, am yërmande ci doomu aadama yi, loolu Yàlla da ko defaloon. Waaw, Yàlla da ko mayoon muy nit koo xam ne joxe alalam ak joxe lekk, yaar yooyu eggoon na ci foo xamante ne kenn jotu ko kenn. Waaye nag lépp nag sëñ Fallou ko may. Daanañ ndekki ci biir kër sëñ Fallou ci mooy ndekkeem loolu mu daan nga xam ne bu xëyee suba teel ñi koy fekke daawul bari lool, waaye moom mii bokkoon na ci ñi ko daan fekke. Ataayam jooju muy def fajar, ak ndékkil fajar li nga xam ne ñu néew koy fekke, moom mii bokkoon na ci ñi ko daan fekke. Bu ko defee da ko daan tooñ naan ko aci aci kii rek, kii rek, aci kii bi rek, kii bi rek, nangam nangam. Daanaa ko tooñ naa ko mbay la la sëñ Fallou doon wax moo tax nga bëgg yu mel nii. Loolu nag moo nekk ci moom. Mu ànd ak waa kër sëñ Fallou gépp, ànd ak yoonu murit yépp nag. Amul tey jii ku sa bët ma sa xonq ci yu bari nag, sa bët xonq sa xel nekkul ci Mbay Ja bariwul. Li mu def ci intervention ci àdduna, taxawu nit ku jëm ci kaso ba, wala mu taxaw nit ku am ay itte yoo xamante ne dafa taxaw te amul kenn ku taxawul, li ci Mbay taxaw ci nit fii taxaw yooyu, bu ko suñu borom fayee képp ëllëg doy na ko, doy na ko sëkk. Kon nag muy jëmm joo xam ne ñun mën nañ koo seere, ndax man sama xarit la woon lool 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 lool. Ñi nu xam ñëpp xam nañ suma diggante ak moom. Moo tax tey jii li muy xat-xat, ma xam ne lu mu xat-xat rek man munuma koo ñàkk a gis, munumaa ñàkk a wax ak moom, munumaa ñàkk a egsi ci Xaadim mi fedd li kóllëre gi nga xam ne moo tax suñu diggante ak moom ngir jëm Yàlla. Waaye daal Mbay daal, li nga xam ne moom la ñu mën a seere ab jullit te muy dëgg, mooy lépp luy jikko ju rafet mënees na ko seere ci Mbay. Ndax man bi ma koy xam ñun ñëpp ay gone lañ. Ci kër sëñ Fallou lañ xamante, sëñ Fallou bëgg ko lool lool lool, waa kër sëñ Fallou bëgg ko lool, rawatina sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Alaaji Baara mi ak ñeneen ci yëpp. Ndax jamono yooyu xam ngeen ñi amoon jàngoon tuuti français bariwul. Boobu Touba ñi fi jàng tubaab ñu néew la, waaye moom moo daan jàng lettres yi yëpp, lettres yi nga xam ne mooy dikk di français yëpp, buñ ci masaan jox sëñ Fallou moom lay woo mu jàngal ko. Nga xam ne moom booba mook Dramé mi ak Matar nangam. Waaw, ñooñu ñoom képp ñoo fi nekkoon ci yooyu jamono. Matar Sène, ñoom ñooñu ñoo nekkoon ci biir kër gi. Waaw, kee yor téléphone bi, moom mi muy secrétariat bi. Kon loolu lépp man ci sama kanam la fekk naa ko. Kon daal say Xaadim, na nga xam daal am nga waajur wu baax a baax a baax a baax woo xam ne li ñuy taamu ci doomu aadama di ko taamu ci jullit, Yàlla def na ko ci moom. Waaw, li ñuy taamu ci nit di ko taamu ci ku jaamu Yàlla, di ko jaamu ci nit, di am di ko amee yaakaar ci moom ëllëg, amoon na ci moom. Ndax nit koo xam ne loo am yàgg nit ñee ko bokk, lu mu mës a am ci àdduna rek moom nit ñee ko bokk. Mbay bu fekkoon ne dafa daan am di denc, kon tey dana fi bàyyi lu jeex. Waaye nag da doon denc de, li mu doon denc mooy ëllëg. Mi ngi doon denc, li mu doon dencal mooy tey fee mu jëm. Fee lu fa waaye am soxla nga ko. Fee lu fa nit am ci lu mën a doon ci àdduna, lu mu bari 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 soxla nga ko àllaxira. Loolu nag moom xam naa ne ma nga fa de, waaye du rëcc li mu doon jëf fii ci àdduna. Ndax ci jaami Yàlla yi rek laan liggéey, ci jaami Yàlla yi la daan sonn. Kon nag yow itam Yàlla na Yàlla defal la barkeem, bàyyi la fi, yaa ngi góorgóorlu yow itam baax a baax. Yàlla na Yàlla gën a may aw fit, may la nga mën a jaar ci yoon wi nga xam ne ci la jaaroon. Ndax moom ku jaar ci yoon mu jaaroon rek dem. Mbay moom ku jaar ci yoon mu jaaroon dem. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax yéen man dama am ci yéen cër yu bari sama diggante ak mbay, waaye suñu diggante ak kër góor gi Mor Lissa mi. Ñun fii Mbàkke nooy imaam yi, suñu jàkka yaa ngi nii, jàkke Mbàkke xewar. Sama maam jiite na ko 30 at, sama baay jiite na ko 25 at, sama baay yu ndaw ba ki fi mujj muy sëñ Balla nga xam ne am na 100 at ak nangam, jiite na ko lu war a mat 29 at. Ba tey jii samay rakk nekk gañ nekk Tuubaa, waaye samay rakk yi nga xam ne ñoo ko bàyyi maa ngi ñoom ñooy imaam yi ba léegi si. Te loolu ba fi maam Mor Anta Sali nekkee, ba ni fi sëñ Mor Jaara nekkee, ba bisub tey jii musu dëgg. Loolu mooy wéy ba bisub tey jii. Loolu nag góor gi Mor Lissa doonoon koo xam ne dafa amoon relation yu rëy rëy ak sunu maam yooyu fi newoon. Booba mooy chef de canton bi, booba mooy chef de canton bu Mbàkke, nga xam ne canton bi yëpp moo fi nekkoon ak Baye Samba Yàlla mii. Waaw, ñoom ñooñu ñoo yoroon fii. Boo seen maam ñoom ñii ñooy canton bu Mbàkke bi bépp, góor gi Mor Lissa moo ko yoroon ak Baye Samba Yàlla mu nekk Kayal fii. Ah, di ku baax a baax a baax, doonoon xaritu suñu maam. Tey jii boo demee fii ci armée di Mbàkke yi, ñoo sama maam ñoo bokk, moom ñoom ñoo bokk benn jotaay bu ñu leen denc. Loolu nag di kóllëre yu yàgg ci Mbàkke gu jëkk ga ba bisu tey. Kon ñi nu boole dafa bari lool lool lool. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, yal na Yàlla gën a yokk sa fan, yokk barke bi, jox la barke bi sa baay rek ak say maam. Ndax seen maam jee ci Kaffrine tam ba sëñ Fallu faboon ku bokk ci moom, tey jii ab jarbaatu Mbaye nga nee sëñ Fallu jur ko mu nekk nee ci Tuuba. Loolu lépp ci jëf la, loolu jëf a koy maye, yooyu yu baax yooyu jëf rek ko mën a maye. Kon yal na Yàlla gën a yokk fan wi, yokk barke bi, yokk tawféex ji. Lii nga def itam kontaan naa ci trop. Bi ma ñëwee ci kër gi sama xol dafa sedd. Bis bi nga ko defal nii mbay dafa aajowoo loolu, ndax mbay dafa bari ay xarit yoo xam ne ku ne am nga ci moom yéene, te nit bu amul bis ñaare nit ñi dañ am ci yow yéene, waaye nag du ñu xam nan la ñuy def ba jëflante kook yow. Kon loolu itam ñu ngi koy sant bu baax, di la sant ci taxawaay bu baax a baax, ñaan Yàlla mu yàgg lool rek. Jërëjëf Cheikhul Khadim.
Ni ma bàyyee ni ay gan ca kër ga ak bisu koor gi yëpp, sëñ Galas moom la bàyyee lépp. Loolu lay wane ne rek lépp muy kóllëre gi nga xamante ne bii muy kóllëre gu yàgg, ndax kenn ku ne xam na ne lépp sëñ Fallou moo ko waral. Te defe naa ne man ma doon ci seere, ndax sa waajur di sëñ Mbay bi ko ci Yàlla boolee ni mu ko boolee ci sëñ Fallou ñëpp, dégg nga ñu xam ko ak sëñ Baara ak waajuram lim seqoon ak sëñ Baara ba mu nekkee jaamal ak lépp di ko toppatoo lépp ngir sëñ Fallou. Bi mu ñëwee itam ba nekk ci kër sëñ Fallou, Yàlla dafa def sëñ Fallou boole ko sëñ Baara. Yàlla itam def encore mu féete waat ak suñu waajur mu soxna Mame Bousso, lañ fa nekk lépp nga xamante ne bii ba li fi jaar lépp jaar fi. Kon bi nga xamante ne bii itam donc Cheikh Modou Moussa gisatuñ sëñ Fallou, mu topp ci gannaaw sëñ Modou Moustapha Falilou, Waaye lépp boole gi ko sëñ Fallou boole woon ak sëñ Baara, ñëpp xam nañu moom naka jekk sëñ Baara la féeteel. Bi mu fi nekkee itam muy sëñ Fallou ba mu nekk sëñ Touba, mu nekk fi nekkin wu rafet. Yéen ñi nga xamante bi yéenee njaboot gi yëpp nga xamante ne ñu ànd ko, ñu seq ko, ñu am kóllëre. Loolu lépp itam encore li ko gën a dëgëraat itam, yow itam nga doxaat loola nekk ci tànk yi, ndax buñ jógee tey rek ñëpp bàyyi li ñuy def ñëw, kon wane na ne lépp jëmmi Cheikh Mamadou Fadil ji lañ ci xalaat. Waaye bu ngeen ko doxatoon waxu leen ko itam nekku leen ci, kon naga ni maanaam xëy na ku ci def dara itam wala nga di ci teew da ngay maslaa, ndax léegi laa jotoon sëñ Moustapha mu ne mi ngi fi. Kon ndegam sëñ Moustapha fii la jógee, ñun ñii itam ñu ñëw fi mag sëñ Galas Kaltoom ak kilifa fi nekk yëpp. Kon loolu wane na ne dëgg la, lépp rek sëñ Fall la delluwaat, waaye nag sëñ Baara Falilu moom amaat ci na ci cër boo xamante ne bii moo tax kon waa këram war nañ cee gën a ràññeeku, ndax maanaam nit ki ci boppam day ñeme péete. Moo tax nag ñu di la ñaanal, di ñaanal njaboot gi yëpp, say mag ak say rak ñëpp, góor ak jigéen, Yàlla sàmm leen te aar leen, saxal leen ci luy dundal kóllëre googu nga xamante ne bii loolu rek mu am solo, mu am njëriñ. Ndax maa ngi ko wax fan yëpp, dëgg la daje bi neex na, saafante bi neex na, lépp neex na, waaye nag dundal fexe ba li nga xam ne mooy héritage biñ doon ne ca mag ña, te lu ci bari di bëgg a raaf ndax ni jamono tëddee ci kenn amatul jot, kenn talut kenn, kenn ku ne yaa ngi daw ne sa bopp. Kon lu mel nii nag day baax ñu dellu si waa kër, xam ne am nañ lu am njariñ, lu am solo, luñ séq, luñ bokk te mënuñ ko séddoo, te mooy kóllëre gi nga xamante ne bii moom la suñuy maam daan dox, suñuy baay di ko dox, suñuy mag di ko dox, ba ñun tey waaw ñu ànd ceeg maanaam ñi fi jamonoonteel di dox loolu. Di la gën a digal rek ngeen gën a góorgóorlu te gën a sax ci lu baax, te gën a fexe ba perpétuer li nga xamante ne bii mooy héritage bu am solo boobu nga xamante bi, ndax seen waajur day maanaam ñëpp xam nañ ne soxlawutoon dara ngir boppam, maanaam lu mu am def na ko ci nit ñi, maanaam nit ñee ko gënal boppam, nit ñee ko gënal ak njabootam. Kon nag loolu tey maanaam lu mu fi mënoon a bàyyi te bàyyi fi loolu itam, loolu doonut lu am njëriñ. Waaye nit kuñ ne kat nit ñee ko gënaloon boppam, nit ñee ko gënaloon njabootam, dégg nga, lu ne mu àttan ko def ci nit, dégg nga, kooku loolu jikko la boo xamante ne bii tam bu am importance la, ndax lu mu fi mënoon a bàyyi itam, dégg nga, te bàyyiwu fi loolu, luy nax saay lay doon ëllëg. Kon ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di feddali kóllëre gi, di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu baree baree bare, lépp luñ fi ñaan Yàlla na Yàlla jotale ko yool ba, te Yàlla sàmm leen, bàyyi leen ba ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ànd ak ñun jotaay bu tedd bii ñu yendoo tey, muy ñaanu sëriñ Mame Mbaye Dia fii ci Mbàkke Bawol. Ngeen gis ñu gunge léegi Cheikh Abdoul Bassir Abdou Khadir, sëriñ Moustapha mi taw Cheikh leen Baara Falilou bàyyi ko fi léegi, waaye sëriñ Cheikhouna Aji Mame Bousso agsi léegi, fekk fi sëriñ Galas Kaltoom. Ñu jël kàddu goo xam ni léegi rek la sëriñ Cheikhouna doon def ay témoignages, ndax sëñ Xaadim Jëmi dama ko wax ni ko kenn ku ne li mën a seere ci Mame Mbaye Dia bu ko seeree bis bi benn fan du ci doy. Xam naa mën nañu fas yéene kon ni ko mu def semaine rek, ndax ab liggéeyam ci sëñ Tuubaa ak jëfam. Waaye nag bi kàddu sëñ Cheikhouna daanoo, ñu gis nag jëmm joo xam ni foo ko gis na sa xel dem ci Alaaji Sëriñ Abo moom sëñ Fallu, ndax Mame Mbaye Dia kat ni mu ko seqoon ak Cheikh Modou Moustapha Fallilu, noonu la ko jëflante woon ak sëñ leen Baara Fallilu, waaye noonu la jëflante ak Alaaji Sëriñ Abo ba tax mu yebal Sëriñ Fallu Diop mu Sëriñ Abo moom sëñ Fallu ci kàddu Sëriñ Cheikhouna.
Bi daf ñoo yónni woon ñu ñëw teewe bis bi, teewal ko fi ndax xat-xat bu mu xat lool, waaye moom jëmmi boppam ci sax moo ko doyoon ñëwal fii ndax Sëriñ Mbaye Dia ni mu demoon ak Sëriñ Fallu. Yàlla dogal bi nag see ñu fekk fi sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Seexuna ak sëñ Galas Kaltoom. Kon kaddu yi dafay gàtt parce que waruma wax ci seen kanam, waaye sëriñ bi kaddu yi sant la ma yónni woon ak mbégte ak kóolute Ak di ñaan lii ngeen def ngeen yàgg koo def te yàgg daje ngërëmal Sëriñ Fallu. Mu bég ci lool lool lool, boole maag sa Ibrahima Sylla mii ne ma naa dem teewal ko fa. Kon xam naa ne du ma guddal wax ji daal, waaye sëriñ bi nee na moom sant na bu baax Sëriñ Xaadim bu baax a baax. Moo waroon a ñëwal jëmmi boppam bi, waaye xat-xat yi rek moo tax ñëwut kon.
Cheikh naa ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax. Dama naan sunu waajur di sunu xarit di yore kilifteefu kër Serigne Falilou ak njabootuk Serigne Falilou moo fi yebal ak njabootam. Bu ma naan moo fi yebal ak njabootam nag, dala caa jiital teg ma ca boole ci sëñ Alaaj Jóob ak sëñ Silla. Kon ñun sëñ Abo lañ fi teewal, ndax ki ñuy defal bis bi te doomam ji ànd ko ay magam ak rakkam ak i rakki Alaaji Mbay ja ak i doomam ak ay nijaayam, ñu koy sàkkul aw yiw. Ni ma ko waxee sànq, nee naa li dal Cheikh Amadou Lamine mën na ne moom dal na Alaaji Mbay Ja, ndax amul kenn li des ci àdduna li fekk kilifteef gi nga xam ne lan ko tàmbalee mi ngi sax di wéy te day sax day wéy, yaa ngi jëm ci sëñ Fall te jàllu ci Alaaj Baara. Wala fi danañ koy faral di wax, wala sa nit koo fonk di ci déggi kàddu wala am loo cee daw nga ne ko ku jëm si ca jaar sama kaw. Loolu Alaaji Baara suñu borom firndeele nag ko. Màggalu sëñ Fallu moom ba àddunay tukki du jeex, waaye ku ci jëm da nga jaar ci bisub Alaaj Baara. Mooy dañ leen ne tey la Alaaj Baara, suba la sëñ Fallu. Waaye yow it santal Yàlla, sa bàyyi lu mu doon wut ci Sëriñ Fallu, doon ko wut ci Alaaji Moussa Mbacke Fallu, doon ko wut ci Alaaji Baara, amee ko ci Sëriñ Abo mi mujj ci ay loxoom, nga defal ko lii tey jóge ci sëñ Fall ñuy tudd Mbay Ja di ko tudd ci buñ màggalee sëñ Fall ba ci suba nga ñoo ngi koy defal lii ci Mbàkke. Ah, wax dëgg Yàlla, mandarga wu rëy la. Lii nag mooy firndeel ne li ngay def gën cee ñeme, gën cee taxaw. Ki moom yëf yi moomal ko boppam, ni ko Alaaji Ablaye Mbay Peex di waxee, borom jur gi moo mën a may ci meew mi. Kon jur gi ak meew mi yëpp sëñ Abo ko moom. Kon bu fi yebalee jëmm yii mu fi yebal, doomam, ay doomam sax laay wax, yooyu xolom ñu ñëw teewal ko fi, ndax ñii rek la ma la wax, ku leen gis rek xam ne am na fuñ jóge, ku leen gisit xam ne fañ bàyyi ko fam leen yebal fu mu fonk la. Ndax nag sëñ Abo ku ne xam na ne am na ñëpp, yilif na ñëpp. Bu ko neexoon sëñ Murtala ñëw fi, wala sëñ Abdou Fatah, wala sëñ Bass, wala kum doon ci rakkam yi. Bu ko neexoon sëriñ Cheikhouna wala sëñ Cheikh Oumy ci njabootam, bu ko neexoon sëriñ Cheikhouna mi wala man mii. Waaye ñaar ñi moom mu génn ci bagaasam yebal leen fi, yow war na laa soññi. Kon ñu ngi ciy sant, di ci gërëm, di ñaanal sëriñ bi liggéey bii mu yoroon Cheikh Amadou Fadal, sunu borom gën ko cee defal lu kawe njortam. Ndax lii mu fi tàmbali ba mu fi nekkee léegi di liggéeyal sëñ Fallou, ñëpp teg nañ seen bët. Boole na koog yitte, boole na koog mën a yilif nit, te donte ko lañ koo dénk suñu bopp, bàyyee nañu suñu bopp ba noppi jël boppam joxaat ñu. Kon noo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi, sunu borom wéral ko, àggaleel ko ay naalam te nu ànd ak moom nag. Jërë ngeen jëf, di leen sant yéen ci tànk yi ngeen fi ñëwee. Xam naa ne yabal na leen fu ngeen sawar a ñëw, ndax xamoon ngeen ki fi jógee tax ñu koy mu koy defal lii. Kon loolu Xaadim aw soññee la ba tey ci yow, ni ko waxkat yi di waxee, danañ bu fi kilifa bàyyi ko sa waajur wala ku mu doon, bu sigil ndigaal li ya bare xaw ma nu ñu waxeeti ka dem waaw bu sigil, maanaam dem dikkaat bi bu amee ci yow lay doon. Kon jàppal ne loo waxoon sëriñ Abo ba tax mu yeble fi, boo liggéey bàyyil xel ne ñiit ñu koy war a yëg lañ, ndax ñoom sawar nañ fee ñëw, te loolu ab soññee la. Yàlla na ko suñu borom defal. Santal ñu sëñ bi daal, gërëm ko bu baax, jërëjëf.
Bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di.